الحمد لله الكريم ذي المنن على اتقالي بفروج وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما خلي وقادني إليه بالتالي من بعد ما هذب بالتخلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بالسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen di sant bu baax, am mbégte comme niñ baaxoo di ko am ci àjjuma bu jot ci ko yéen ci émission bi nga xam ni moom la ñu baaxoo seq ak yéen fii ci seen groupe de communication saxumtouba.net wala Saxum Touba l'officiel, di émission boo xam ni dafa jëm ci sàmmal sëñ bi li mu moom. Ngeen di ci ànd nag saa su jot ak seen mbokkum taalibe Sëriñ Mor Touré. Ajuma bi nag, comme ni ñu baaxoo di ko def rek, ñoo ngi santaat Mawlana tabaraka wa taala, moom mi nga xam ni naxewaat nañu bakkan ba ñu fekkewaat bisu tey bi. Gërëm ak sant sunu sang bi, sunu yaakaar tey ak ëllëg, di Sëriñ Touba Xaadimu Mustafa. Wante ziar ki nga xam ni jamono yi mooy Sëriñ Touba fii ci kaw suuf, di Sëriñ Muntaxa Mbakke Basiru, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te ma ànd ko wér. Naa li mën naal ngir lislaam, ngir jàmm, ngir lii di sakk ak ndam ci doomu aadama yi nga xam ne ñu nekk ci biir lislaam, di jullit yi, ak liggéeyal ko tedd ka Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Yàlla na ko Yàlla defal lu kawe njort te ñeen ko yan bi mu daje cee ngërëmal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Noonu lañ koy ñaanalee tamit rakkam yu baax yi, ñi nga xam ni ñooy doomi sët yi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal. Cheikh yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne tamit seen njaboot ñoo ngi fi, nga xam ni seen waajur ñoo àndoon nag ku tedd ki, ku tedd ki bàddil leen, ku nekk am na lu ku tedd ki lu mu la defal. Seen njaboot tamit loolu di ndonnoo muy ñu nekk fi ba tey di ko sàmm, gën gaa rafetu sàmm ak gën gaa selenu sàmm. Ñu ñaanal leen Yàlla sunu borom bi defal leen ndam ci loolu nga xam ni mooy jaayante gi ñu jaayante ngir sàmmal Sëriñ Tuubaa loolu nga xam ni moom la bàddiloon seen maam yi baax ya. Yal na Yàlla defal ndam, ñu daje cee gërëmal ko tedd ki tamit. Noonu la ñuy ziara tamit sunu mbokki jullit yi, sunu mbokki talibe yi, ñi nga xam ne tamit wax dëgg Yàlla ñooy faral di seetaan ak di teewlu Saxum Touba l'officiel wala saxumtouba.net. Amuñu seen pay, ñu ngi leen di sant bu baax, leen gërëm, di jox ku nekk wàccuwaayam, di leen wax ni mbégte mi fii la ëppee. Ñoo ngi ziara nag njabootu Cheikh Madal Fadal Mbàkke gi ci weeru tedd bi ñu nekk, di weeru rajab, di weeru sunu borom bi tabaraka wa taala, ndax ku nekk am nga weer, mais Yàlla moom moom rajab, borom xam-xam yi wax nañ ko. Cheikh Madal Fadal Mbàkke sunu sang bi, Yàlla ci coobareem ak dogalam tànnal ko weer yi mu feeñ ci jamono ci wàllu zahir. Sunu sang ba di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, di sëriñam ba, waxoon ci wax ju rëy ni jëmm jooju feeñ fu mu feeñoon fu nekk fu dul fii ci Sénégal, man Sëriñ Tuubaa lu may doon doon waajuram, dinaa dem foofa mbindaanu fa liggéeyal ko ngir dàpp lu di ngërëmam. Yàlla na Yàlla tàbbal ci yéene jë Sëriñ Tuubaa amoon ci Sëriñ Fàllu Mbàkke, Yàlla bu ngi ñu ci zaahir ak baatin ba liggéey ba nga xam ne moom la wax ne ku ko liggéey Sëriñ Fàllu ba Yàlla gërëm la, am nga li nga xam ne moom nga doon wut fii ak fa la ñu jëm. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke Sëriñ Fàllu. Di ziara sëñ Abo, njaboot gépp nag fàttewuñu kenn, sëñ Abo Mbàkke Fàllilu Baay Fall ñoo ngi koy ziar. Di ziara sunu xarit, sunu wëlëre, di sëriñ Mamoor Mbàkke Fàllilu, ñoo ngi koy ñaanal fanu gudd ànd ak wér ak njaboot gépp. Di ñaanal taalibe rek ñu yegg ci ak jàmm ak salaam, màggal ko comme ni ko sëñ Abo waxee, bëggee ko ko sëñ Muntaxa ñaanal ko ci. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, màggale ko noonu. Lii ñuy rumbandaat ci biir réew mi ak bitim réew di feebar bi, ci barke feeñu jamono Cheikh Madal Fadal Mbàkke, barke màggay weer wi, Yàlla jëlee ko fii ba faw.
Sàmmal sëñ bi li moom nag mi ngi jëm tey ci li sëñ bi gën a bëgg, ndax dañuy sëñ Tuubaa boo dee wax lu mu gën a bëgg, buggul lenn lu dul alxuraanul karim. Moom la jël def ko loo xam ni saa su ko gisee mbégte moom cee àndal, bëgg gëm cee àndal, aal jam cee àndal, amul ci leneen loo xam ne dana ko ci yëg, dana ko yëg ci leneen. Alxuraan bokk na ci li nga xam ni bu ñu gëstoo waxi mag ñu baax ñi, sëñ bi saa soo ko daan jox daka daan téye ak ñaari loxo ngir màggal téere bi, jël ko taf ko ci dënnam, daal di koy jël fóon teg foo xam ni moo kawe lool fa nga xam ne fa la toog. Kon màggal téere bi moom mën naa wax ni sunu sang ba gàcca ngalaama. Ndongo nañ ci mag ñu baax ñi tamit ñu ni am na kenn ci frais yi, ci cheikh yi, koo xam ni daf ko yabal ni ko jot li ma téereb alxuraan bi, mu ñëw rek ni jaas bëgg koo jël noonu, mu ne ko boo koy jëlati dee wax bismillaahi rahmaani rahim, ndax màggal gu mu màggal téere boobu. Daan nga koy indil ab lal, nga foog ni lal tëdd rek moo ko waral, wala tëdd tëdd goo xam ni dana bakkane lool, mu jël lal ba jël lépp riimale ko alxuraanu karim, moom tëdd ci suuf ngir màggal téere bi nga xam ne mooy téere sunu borom bi tabaaraka wa taala. Wante nag Yàllaa ko ko rafatale, téereem la, alalam la, Yàllaa ko rafatale alxuraan, mooy borom alxuraanu karim. Tax ba lii di alxuraan ñu gis ni dëkk bi di Touba ñu bari ci borom xam-xam yi wax nañu bi koy sëñ bi sanc jàngale, yar ak jàll ñi ñu yegg ca sunu borom bi moo tax. Te nit ki mënut a yegg ca sunu borom bi tabaaraka wa taala te xamul li nga xam ni moo yoon moom war a jaar, te yoon wa alxuraan moo ko koy wax, ndax ci biir alxuraan ci la Yàlla waxee ak jaam yi, wax ku nekk ci jaamu Yàlla lay xaar ëllëg, ku nekk ci jaamu Yàlla léegi lii laa la warloog yow, kuy def lii wala jàng lii wala saar wi nga koy def saa su jot wala nga koy def saa su jot, léegi lii laa la warloog yow. Kon alxuraan mooy ñun sunu constitution, di sunu kislaay, di sunu attekaay. Munoo nag yegg ci sunu borom bi saa nga jël la nga xam ni mooy jumtukaay bi nga xam ne ci nga war a jaare xam na ngay jaamoo sunu borom bi, liggéeyal sunu borom bi, saa nga am ko wala nga mokkal ko ni nga xam ne noonu ko mokkale, wala nga for ca gën gaa néew xam-xam boo xam ni danga ci mën a sukkandiku jaamu Yàlla goo xam ne danga ci rafet njort. Kon nañu sant bu baax ci moom gi nga xam ni sunu sang bi di sëñ Tuubaa moom na ko alxuraanul karim. Ñu gis ni gëstu nañu histoire maam soxna Asta Walo ma ca naawel, doonoon na soxna soo xam ni jàmbaaram ci jàngale ak mokkal alxuraan foo ko nattal weesu na ko. Moom mooy waajuru soxna Jaara Buso Jaaratullaahi mi nga xam ne moom meññ ko tedd ki di sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, meññ tamit maam Mor Jaara magi mag. Maam soxna Asta Walo da daan jàngale, da daan toog jël aluwa di bind di sax, jël téere alxuraan boo weesoo aluwa mu la ciy bind di la sax, dem bay jàngale tamit yenn xeeti xam-xam yi nga xam ne dafa aju ci li nga xam ne mooy alxuraanu karim. Yar doon na ci jàmbaar lool, tàggat nit doon na ci jàmbaar lool, defar nit doon na ci jàmbaar lool. Liggéey ba mu liggéey ci téere ba ak yéene ju rafet jam mu amoon ci doomu aadama, yéene leen texe tey ak texe ëllëg, tax mu leen doon defar, moo ko may ndam li mu am, muy am leer goo xam ni tey jii moom mel ni ki nga xam ne moom la doomu aadama yépp yaakaar tey ak ëllëg, muy sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, muy Maam Jaara Buso. Maam Jaara kuy sa waajur, moom soxna Waalo ma ca nawel. Te li nga xam ni mooy ndamal doom, waajur moo koy liggéey, rawatina waajur wu jigéen. Kon la mu nekkoon ci lu baax moo ko may mu am ko mel ni soxna Jaara. Soxna Jaara tamit doon soxna soo xam ni macha Allah la nekkoon ci waajur mu jigéen woowu lépp daanaka wàcc na ci moom, muy mokkal alxuraanu karim, sell di sellal saa su jot, di jariñe, di dimbali doomu aadama, wante di jàngale ak di yar. Lu mu am bokkook doomu aadama yi, bu seen sax moom day ñàkk, wante doomu aadama yépp nekk ci jàmm. Loolu mu doon ci waajuram woowa tari ko moo ko may ndam lii nga xam ni moom la am tey, muy ki nga xam ne moo tiim àdduna bépp, jaaxal àdduna bépp, Di suñu yaakaar tey ak ëllëg, liggéey fi liggéey bu réy bi, Yàlla sunu borom bi faye ko li nga xam ne moom la ko fayee tey, moom rek moo ko am, muy Maam Soxna Jaara. Kon yar dafa baax lool. Lii di nàmpatalu ci dara tamit, tari ko dafa am solo ci doomu aadama. Loo jàngul lu nekk wala tarbiyoo ko lu nekk, pour nga doon sëriñam day doon problème. Kon ñooñu fu ñu jaar baax, ndax fañ cosaanoo baax, ña leen meññ ñoo baax, ñoo jëmbati ñoom loo xam ni tey jii mën nañoo wax ni tànn fi sunu borom lañu. Ñu gis ne Alxuraan jooju, Sëñ Tuubaa ne nañ dëkk bi moom koy sanc pour jàngale la, xamale. Yàlla dogal Alxuraan, ñu bari dañuy foog ni sëriñ daara moom sëriñ daara ngay dégg. Sëriñ daara am na, wante soxna daara tamit am na. Sëriñ daara buñ ko déggee dañuy foog ni góor rek moo war a jàngale Alxuraan, moom rek moo war a yore daara. Mais fii ci Touba ak lu jiitu Touba, wax naa leen soxna maam Asta Walo ma ca Naawel, wax naa leen maam soxna Jaara Buso ak yeneen soxna yoo xam ne tedd la ñu nekkoon ak moom, mokkaloon Alxuraan, doon jàngale Alxuraan. Fii ci Touba, ni ñu góor ñi yoree daara, noonu tamit ay soxna di kër kër yi suba ak ngoon yore daara ngir barkelu ci jëfi maam Jaara ja, wante jëfi maam soxna Asta Walo ma ca Naawel. Wante liggéey nag ku tedd ki, ndax ku tedd ki lu mu am Alxuraan ko may. Fa ñuy jàngalee Alxuraan di ko sol ci xol ak xelub doomu aadama bi, tuut tànk bi, foofa barabu Sëñ Tuubaa la, moomeelu Sëñ Tuubaa la. Téere bi fañ koy askanale, di ko fa faram-fàccee, di ko saraa, barab booba ak téere ba ak ñu koy jàngale ñëpp alali Sëñ Tuubaa lañ. Moo tax tey sàmmal sëñ bi li moom jëm ci wàllu daara yi, ñu ni investir dans les écoles coraniques amul lu ko féete kaw loo xam ni Sëñ Tuubaa mën na koo gërëm. Sëñ Tuubaa boo ko defee ci Alxuraanul Karim, daanaka defal nga ko ak bëggam. Ñu ni investir dans les écoles coraniques ce que Sëriñ Tuubaa aime le plus. Li gën a màgg ak nga defal ko sang bi te am yàqin ni bég na ca, nangul na la jëf ja, mooy defal ko ci biir Alxuraanul Karim. Te téere bi moom defar nañ ko ba pare, xanaa kay nga am xaalis jëm moolaat yeneen téere, li ñuy wax démultiplier ko, mu yaatal ko mu yaatu. Loolu mën nga koo def am ci tiyaaba. Mën nga jël téere bi jàng ko ba mokkal ko, toog tamit léeg-léeg nga ci barkelu di kii, mën nga ci am tiyaaba. Wante fañ koy jàngalee ba nit ki mën a toog ëllëg tiim téere bi, xàmmee saar wi, xàmmee araf sàngam, man di ko jàng, di ci dimbali doomu aadama, di ci dimbali boppam, foofa ku fa def mel na ni def nga fa nga war a def. Def nga tamit foo xam ni wax dëgg Yàlla la nga def danga ci am yàqin ni Yàlla dana ko nangul, Sëñ Tuubaa tamit dana ko nangul. Soxna yooyu nag, bu dee góor am nay pexe, parce que góor Yàlla ni mu ko bindee moo tax mu man loo xam ni léeg-léeg soxna du ko man. Ndax góor physiquement ci kaw bindin, ci doole ak kattan ak xel, am na foo xam ni moo ko féete kaw ki nga xam ne mooy soxna. Sëriñ daara mën naa def daaraam, wut ca ginnaaw ab tool, jiite ay dongay daara, man leen ca tool ba, man leen ca waar wa. Sëriñ daara mën naa def daaraam, ubbi ay magasin, teg fa ñeneen, ñeneen ak ñeneen di ko fa jaay. Sëriñ daara mën naa def daaraam, wut ñu koy jàngal, léeg-léeg mu dem moom yëngatu ci dara indi teg. Wante soxna nga xam ne dara dafa am lu ko tënk, lu ko tënk muy sëy, dafa am lu ko tënk mu pour kaaraangeem, génn bu bare warul ci moom. Dafa am loo xam ne daf koo tënk muy dugg ci yenn yi du mbiram, ndax Yàllaa ko bindee noonu. Soxna day toog, bu dee dafa am borom kër, toog wetu borom këram, yam ci ay waam ak li nga xam ne mooy bañ a jaar ci la nga xam ne moom la koy tere, di daw Safa ak Marwa muy suba ak ngoon ci loo xam ne dana tax borom këram googu bég ci moom, daal di koy amal loolu nga xam te muy gërëm ko, ndax ngërëmal borom kër mooy tax doom bu duggee ci sëy rek doon doom joo xam ni tànneef lay doon, ko am dund bu tono lay doon. Kon soxna am na lu ko tànk. Borom kër nag, yow la Yàlla dogal ni demal wuti indi sa soxna, toog nekk ci kër gi, Sax ci li nga xam ne mooy liggéey kër gi, uuf xale yi, yiir leen, di leen sang, di leen fóotal, di togg ak di root. Yow nag la la Yàlla may muy nga mën a génn dem, soxna si mënu ko ndax dafa tënku, ndax li nga xam ne mooy charte sëy la mu laaj, muy jaayante ci biir néegu sëy la mu laaj, bu ko booleeg leneen rek, boo muy tul ab sëyam dana sooxe. Te looy am ci àdduna ngay jigéen ak lu mu mën di doon, muy or, muy jamaa, muy gànjar gu mën a doon wala xaalis ak lu mu mën di toll, am sëy bu barkeel moo ko gën. Ndax sëy bu barkeel mooy tax nga am li nga xam ne mooy ngërëmal borom kër, mooy tax nga am doom joo xam ne tamit doom ju tekk lay doon, mooy tax tamit yawmal xiyaam sa jëkkër wala sa borom kër bu taxawee ci kanam moom daana tabaaraka wa taala gërëm la, nga dem àjjana. Ndax ngërëmal borom kër rek mooy compter. Yàlla déggul keneen de. Sa borom kër seede bi mu def mooy seede bi nga xam ne mooy compter. Dama toog ak benn mag, mu ne boo gisee sëy am solo lool, barkeel lool, jigéen ñi war koo gën a fonk. Mu ni soxna bu amee benn borom kër tey, Yàlla dogal borom kër boobu ñu dund dund ay at wala ab diir, borom kër googu noppalu, soxna si ku ko dencaat ginnaaw bi tamit man laa jàppee borom këram ci kaw farata seen Rasul Muhammad, mais kooku matul seede ci kanam Yàlla. Borom kër ba ko Yàlla njëkk a jox te mu faatu, kooku bu ko seede rek, seede boobu la Yàlla compté. Nee na ñi ci des ñu may ko ko, moo xam mu amaat ñetti borom kër wala ñaari borom kër, ñooña rafetal rek la. Mais ka nga xam ni moom la moo ko njëkk a takk denc ko, kooko seedeem mooy compte. Kon seede borom kër am na solo lool. Moo tax téye leen sëy bu baax, fonk ko bu baax. Ndax sëy bu njëkk bi nee nañ kooka nga séqal, même bu ngeen demee ba tàggoo tamit, saa su demee ba Yàlla moom sa bakkan, seedeem mooy compter par rapport ak seede ñi nga xam ne ñoo la fasaat ci diggante bi. Kon fonk leen sëy bu baax. Li ma gis nag muy tas-tas yi bari yi, foyee ay sëy, jàpp jëkkër comme morom, bu ñu waxee rek ñu jël seen bopp, tubaab yi jay leen, waxkat yi musiba yi jay leen, ñi nga xam ne àdduna moom mab rek taalu lislaam mu leen tax a jóg jay leen, dugal leen ci seen bopp yi yoo xam ni bokkut ak li nga xam ni moom la lislaam santaane, bokkut ak li ñu suñu diine santaane, te ñun ay jullit lañu, moytu leen yooyu. Maa ngi dégg rek ñu naan di rey nit ñi naan 8 mars, journée internationale de la femme, 8 mars ak yelleefu jigéen. Mais l'islam, gëstukat yi, waxkat yi ak bindkat yi wax nañu moo njëkk a jox lii di soxna wàccuwaayam. Ndax ka nga xam ni moo ne yow kat néew nga doole, Yàlla la ko bindee, nangu naa la ko déjà, un droit nangu na la ko. Li nga war a lekk, li nga war a dundee, li nga war a sol, fa nga war a tëdd, la nga war a def sutura, la nga war a faje say aajo, man na ko Yàlla gàll, nangu la beneen droit. Lii sa kaaraange, sa wér gi yaram, sa nangam ak nangam, man la ko nangu laal la beneen droit. Daal ni bu lu biir jëm jóge fu mu mën di nekk, bala mooy si ci yow, man mii sa borom kër lay njëkk a jaar ba pare doog ñu ci yow, nangu la beneen droit, muy droit de la défense. Loolu mooy droit de la vie. Kii la yore sañal la, nga xam ne loo soxla ci ndoddam la aju, sa kaaraange, sa wér gi yaram, sa nekkin ci kër gi, lépp loo xam ne daal sa dundu laaj na ko, lam ca man ci kim laaj kàttan war na koo def, ndax obligation la, Yàlla ko ko teg. Kon soxna, lislaam moo ko jëkk a jox wàccuwaay. Bu ñu rey nag nekk ba siècle yi jàll, wa at yi avancé ni ngeen bëgg a tëll tëll ci nopp jullit yi, soxna yi woyof bopp, ndax xam nañu xelum soxna ni ko Yàlla suñu borom bi bindee matut, këf ko day yomb, ngeen di tëll tëlli bëgg a jël suñu soxna yi dugal leen ci ay grawale yi. Bu leen leen dégg de, bu ñu leen neen kan mooy seen référence, ne leen maam Soxna Jaara, point barre. Maam Soxna Asta Walo ma ca nawet, soxna yi tedd ya meññ njabootu Sëriñ Tuubaa yi, soxna yi tedd ya meññ seexi Sëriñ Tuubaa yi, soxna yi tedd yi nga xam ne tey ba tey royukaay lañu ci li nga xam ne mooy lislaam. Ñeneen ñu ñëwee suñu référence. Kon jigéen ñi góorgóorlu leen. Mu mel ni ci soxna yooyu, comme ni ko waxee ci sama kii ndorte bi émission, am na góor ñuy yëngatu ñu leen di wax sëriñ daara, ci daara yi jàngale Alxuraan. Mën nañu génn wuti lenn indi ci daara ji, Wala yore ko njaboot gi nga xam ni moom la ñu yore ci biir daara ji ak dongo daara yi. Mën nañoo bay, mën nañoo yatt, mën nañoo gor, mais jigéen am na lu ko tënk, muy liggéeyu boroom këram ak liggéeyu këram. Mënu ko woon ginnaaw dem di wuti leneen. Lu mu wuti leneen munta gën nekk ci sa service borom kër, muy sa borom kër lim la sant nga koy defal, wante la kër ga laaj ak sëy ba laaj tamit nga jox ko àq bu mat sëkk. Kenn rek laa gis wala ñenn rek laa gis, te loolu may sunu borom la, dimbalu sunu borom la. Nekk ci kër gi def li nga war a def, wëlbatiku di def leneen loo xam ne Yàlla moo ko santaane, Yàlla dimbali la, kàttanal la nga matale ñaari cër yooyu yëpp te benn sooxwu ci. Soxna su tedd si ñuy waxtaane di Maam Jaara Buso borom Poroxaan, li mu waroon ci kër Maam Mor Anta Sali daan na ko matal ba mat sëkk, wante Alxuraan ak jaamu Yàlla la mu laaj tamit daan na ca def lu kawe njort. Loolu ndimbalu sunu borom la, Yàlla boole ko ñaari yan yooyu téejal ko ko mu koy matal te yorelul kenn ak moo waral ndam li nga xam ne moom am tey. Ñu gis ni soxna yooyu nekk fii ci Touba am na tuut tànk, dem nañ fa. Soxna Momi Mbàkke moom Sëriñ Xaadim Mbàkke imaam mi ngi nii toog, gis nga caméraman bi sëñ Ablaye Sow jël na ko noonu. Moom Yàlla dogal na ñu mel ni moom bari nañu Touba. Am na sax sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim émission boo xam ni mi ngi koy waajal temps yi, ñu koy wax taal jàngu yi, bërëb yi ñu daan gëstoo xam-xam, nan la ñuy defaat ba murid di gën koo gëstu, joxaat ko ak jël seen alal di ko ci def ngir jàngu yi gën a tàkk, ndax tàkku jàngu yi rek moo mën a dimbali jamono ji. Boroom xam-xam wax na ni bis bu jot Yàlla sunu borom bi mën a tukkal àdduna wala alak ay doomu aadama wala samp sànni leen ay balaa, ndax lan? Jëf joo xam ne doomu aadama dana ko def ci safaan. Mais bu xoolee xale yi ndaw ya nekk ca daara ja te yëkkati loolu nga xam ni mooy Alxuraanul karim, Yàlla rusaat jaami daal di jël loolu aj ko, génne ay xéewal, doomu aadama yi nekkaat ci jàmm ak salaam. Kon Alxuraanul karim dafa màgg. Ñu gis ni soxna mooy moomu fekk nañ ko daaraam, mais képp laay kàttanam mi ngi koy def ci roy ci Maam Jaara, roy ci maam soxna Asta Waalo, soxna yi tedd yi nga xam ne ñoo nekkoon ak Maam Jaara, soxna yi tedd yi nga xam ni ñoo meññi Seex yi Sëñ Tuubaa yi, ak ba ci njaboot Sëñ Tuubaa gi tey am na soxna yoo xam ne dañ daan jàngale ci seen biir daara. Soxna yi jigéen ñi yore daara lañ daan def ci biir kër yi. Ku ci fekke jamonoy soxna moom yi, soxna may ñoom, soxna Faat Ja Mbàkke ak soxna yi Sëñ Tuubaa meññi ñëpp dañ daan yore daara ci biir, daan yore, daan jàngale, yore tamit seen kër. Ñooñu am na xale yi jigéen, tout tànk jigéen yoo xam ne ay soxna lañu di njabootu Sëriñ Tuubaa, am na ñoo xam ne ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañu, ñoo xam ni ñoom ay jigéen lañu te yore ay daara, wante néew ci doole lool. Ndax dama laa wax ni soxna dafa am lu ko tënk: yittey kër gi d'abord, sëy bi, wante yittey borom këram, li borom këram bëgg ci moom, leneen mënu ko cee boolewaat. Tax ba ñooñu dañ leen war di geestu, ñun ñi nga xam ne ñoo ni Sëñ Tuubaa la ñu gëm. Sëñ Tuubaa moo tax lu ñu am ñu am ko tey jii. Li ñu Yàlla dénk ci wërsëg ak néew, am na fu ñu koy def fenn foo xam ni la ko gën a màgg, gën koo tedd, nga am ci fekk Yàlla tey ak ëllëg, mooy daaray soxna yooyu. Góor ñi naam dañ leen war na leen defal, góor sëriñ daara war nañ defal, mais nañ njëkk a geestu soxna yi. Am na fii Touba ay daara Alxuraan yoo xam ne ay jàngu la, ay soxnaa ka yore. Am na ñoo xam ni ay mag lañu, am na ñoo xam ne ay tuut tànk lañu. Loolu nag ñu koy sante Sëriñ Touba. Buñ demee ba jigéen toog, ay gone wër ko, mu leen di sax téere bu tedd bi di leen jàngal ba ñenn ñi mokkal ba bind kaamil. Mais kooku kuy wër ku baax ak koo war a dimbali ak koo war a liggéeyal, boo yemee ca moom loo ca def tamit na leen Sëñ Tuubaa nga ko def te Sëñ Tuubaa dana ko nangul. Bari nañ fi, gëstu leen Tuubaa laa la wax. Bu fekkee sàmmal sëñ bi li mu moom ñor nañu, nañu gëstu Tuubaa. Ay village, ay quartiers yi fasantiku ñoo ngi fi, ay soxna nekk fa yore ay daara.
Di yëngatu ci màggal ak jàngale téere bu màgg bi di Alxuraanul Karim. Soxna yooyu lott nañu. Le meilleur des investissements, dañu li gën ci dimbalib jaam du jox ko ay millions, ay milliards ni du xaalis. Xaalis am na solo, mais lu ko gën a am solo mooy defar doomu aadama, jëmbat ca xel ma ak xol ba jikkoy rafet, doxin bu rafet, jëfin ju rafet, jàngal ko alxuraanu karim, mu am xam-xam yiw sell, mu ëpp solo. Nit bu yar wut mën nga koo defal lu nekk, nit bu xamul mën nga koo defal lu nekk, mais pour mu dem day doon problème. Ki neex a dimbali mooy ka nga xam ne yar nañ ko, def ca xel ma alxuraanu karim, mu am jikko yi sell, jikko yi yiw. Kooku loo ko jox, nga nekk ci wetam ak nga ñàkk ci wetam, sam xel na dal. Yàlla sunu borom bi mën na koo dimbali bu sukkandikoo tari la nga xam ne moom lañ ko jàngal. Kon le meilleur des investissements mooy def ci doomu aadama ay jikko yu rafet, yar, ay teggin, wante jiital ci moom lii de alxuraanu karim, ndax ku mu jiitu ci sa dënn rek, Yàlla mën naa dimbali nga raw ci seytaane ak pexe seytaane. Soxna yooyu yore daara yi bari nañu. Xoolal xaltu tànk jigéen ñi, lu soxna moom yi rek moo leen di jàngal nii. Am na soxna yoo xam ni ci loxoy soxna moom yi la ñu jaar jàng ba mokkal alxuraanu karim, ñëw ni ko ñun tamit ni nga def bay liggéey Sëñ Tuubaa ci Alxuraan moom la ñuy def. Di ay jànq yu jigéen, jànq yaa ngi nii, ñenn ñi 20 ans la ñuy am, ñenn ñi en deçà de 20 ans, 18 ans la ñu am, doon ñoom tamit ay soxnay daara, comme ni sëriñ daara amee ay soxnay daara lañu, mais ñu am jëwri muy soxna moom yi. Ñooñu boo dee dimbali daara jooju, jàppale leen, jàppale daara ji, bu ñu demee ba ca kanam mën nañoo dem ba sos ay daara. Bu ko defee daara yi soxna yi day bari, soxna daara yi day bari, soxna daara yi dañoo war a bari, ndax soxna Jaara daa yoroon daara, maam soxna Sawaal ma ca nawet dafa yoroon daara, soxna yi tedd yi meññ njabootu Sëñ Tuubaa gi, ñi meññ seexi Sëñ Tuubaa yi, ba ci njabootu Sëñ Tuubaa gu jigéen gi dañoo yore ni daara. Kon soxna yi daara dañ ko war a gën a yaatal, nañ leen gën a jàppale soxna yi ñu dugg ci li nga xam ne mooy yar ak jàngale alxuraanu karim. Am na ñu ko bëgg, mais léeg-léeg dañ ci lot am barab bu yaatu, barab bu féex, am ko, am la mu war a am. Léeg-léeg dund bi ñu jàppal leen ci, parce que am na ñoo xam ne internat, ndax daara ji ñu fekk fële nga xam ne mooy ngiraaneen, kër gi soxna si moomu ko, da ko àbb. Néeg bi mu nekk leen jàngal, naam ab sàll yaatu na, mais buy sañoon moo am ëtt boo xam ne mooy gën a yaatu fa nga xam ne fa lañ ko fekk, am basang yu baax, laajtaay yu baax, s'il le faut moquette war nañ ko mën a am, parce que dara gën a màgg alxuraanu karim. Moquette ni mu jekke ci saal, noonu la gën a jekke ci bu dee daara nga koy may, ndax fa ñu màggale téere sunu borom bi, boo fa lalee moquette moo gën dem def ko ci la saal boo xam ni pour titre àdduna la, wane sama bopp ci àdduna. Tey ay doomu aadama ñoo fay jaar ak tànk fee na dañuy toog sukk jublu xibla, yore téere sunu borom di ko màggal. Moquette foofu la gën a yeyoo. Pourquoi ngeen wutal ñu bañ leen wutali moquette, wutal leen ay basang yi jar 5000, basang yi yaatu la, ngeen wut ay basang yi bari ñu wut ko. Pourquoi tamit dañu toog ba yàgg ñu jëndal leen ay matelas, dem fekk leen fi nga xam ne mooy seen dortoir yi, muy bu ñu wàccee fi ñuy nelawee, ñu defal leen fa ay matelas yu baax ak yeneen yoo xam ni nekk na tur tànk buy gëstu xam-xam daf koy yittewoo, te murid di ñàkkuñu dara, ndax la gën ci doomu aadama te Yàlla waajal ko doomu aadama mi ngi ci loxoy ko tedd ki Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, mooy séddale. Te murid bu dëggu gëm ni mooy séddale, jege ko nekk ca la nga xam ne moom war a nekk, na la lenn kenn du la ëppale ci la muy séddale. Kon lim la sédd nga am ko tamit, delloo ko njukkal, demal jàppale soxna yi nekk ci daara yi, sëriñ daara yi naam dañ leen jàppale, mais góor la mu man fekku ca ka nga xam ne mooy soxna. Te soxna yi bëgg nañoo feeñal seen bopp ci li nga xam ne mooy bëggu sëñ bi, muy jàngale alxuraanu karim. Am na soxna yoo xam ne ñoo ngi yore ay internat ci dëkk bi. Man damay dem ci kër soxna, dugg gis daara, ab sëriñ daara toog ne, wala soxna daara toog ne, soxna si toog ne, ñuy jàngal xale yi. Te loolu mission n'est plus noble dans la vie que jël li nga xam ne mooy xam-xam ak lu jariñe def ko ci doomu aadama, liggéey féetu ko kaw. Benn doomu aadama boo defar rek daanaka tabax nga réew.
Benn doomu aadama boo defar mën na sëkk royukaay, te buñ ko yàggee roy, yàgg koo topp, ñu baax rek la ñuy xala bari le. Te fu baax ñu baax fu mu bari rek lu baax rek a fay am, ndax lu bon amul foofu yoon. Kon na ngeen góorgóorlu sàmmal bu baax sëñ bi lim moom. Milliardaires yi ñuy tudd ci yoonu murit gépp, jëleen seen 4x4 yi ngeen def tournée à Touba, la leen ko jaral. Li ngeen di def des voyages d'affaires dans les pays les plus lointains du monde, ay Amérique, Espagne, Chine, ay Dubaï, jëleen seen 4x4 yi ngeen dugg ci quartier yi ndaw yi nekk ci biir Touba. Ne serait-ce que rek weer wi ngeen def ko ñaari yoon rek ci weer wi, da ngeen gis ay daara yoo xam ne ay jigéen a ko yore, néew ci lool doole, wante am yéene lool ci liggéey sëñ Touba, ndax roy ci jëf yi sang ba ak soxna yi tedd yi nga xam ni ñooy soxna Jaara ak Maam Asta Waalo ñeneen ñi. Ngeen gis fu ngeen mën a dugal bu doon 1 million sax ci weer wi, ngeen séddale ko ay daara lu mat 10 daara, ku nekk am 100 000, c'est déjà quelque chose. Keneen def ko, keneen def ko. Combien de mourides sont aujourd'hui des millionnaires ou bien des milliardaires dans le monde entier? Ñaata murid la ñu am di alali Serigne Touba, di wooye seen bopp say ay murid, fees del ak million wala ay milliards? Kenn mënu koo lim. Wante millions yooyu ak milliards yooyu ak seen lim boobu li muy takk takku la Sëñ Touba bëgg fi mu toll, soxla na leen dëgg, mën leen a gis. Fu ngeen nekk génn leen, génn leen ngeen wane seen bopp ni ñun alali Sëñ Touba lañ, di ñu yore Sëñ Touba ñu ko jox. La Sëñ Touba gënoon a bëgg muy alxuraanu karim, dañuy dem ci daara yi jàppale leen, jàppale leen daara yi. Daara dara waru koo gën a taaru, dara waru koo gën a mat, ndax téere alxuraanu karim dañu la téere bi bàyyiwul dara, amul dara ci kaw suuf lu gën a mat alxuraanu karim. Kon fañ koy jàngale wala fañ koy saraa war naa doon foo xam ne tamit dara gën a ko war a mat ci àdduna. Mais defar say saal, ay kër yu bari ub lu nekk nekk ci biir daara, nekk fële soxla ab mbaar, soxla ay bërëbu sutukaay yu baax, soxla ab dund, ay basang ak ay matelas. Yow nga équipé une maison, un immeuble entier, étage ak étage ba cinquième étage, nga sol ko ay lalaki matelas yoo xam ne mar day taali cher lool, te tëj rek nga ci mujj, ndax genn kër ga nga dëkk, yeneen kër yi dëkkoo ci. Seetaan daara mu soxla matelas, seetaan daara mu soxla basang, seetaan daara mu soxla loo xam ni ci lay dundal doomu aadama yi di tut tànk ya fa nekk. Te dañu la gone alali Yàlla la, loo ci def rek Yàlla nga ko defal. Te nag bokk na ci li dimbali ab jaam nga jël sa am am jaxase ko am amu Yàlla. Yàlla li moom, boo jëlee li nga xam ne moom la dénk, jox la ko, abal la ko, nga defal ko Yàlla fa nga xam ni fa la moom, bu la Yàlla gestoo rek na leen da nga raw say morom. Kon soxna moom yi sëñ Abdou Samad moom sëñ Son Ibou, ñoo ngi koy sant ci jëf joo xam ne defal na ko soxna mooy moomu, ndax jël na ab pàkk may ko ko ni ko ma tàmbalee ko ci liggéey bi. Kooku sëtub sëñ Tuubaa la, bu ko defee gàcce nga laa ma def na loo xam ne kawe na lool njort. Mais nañu roy ci jëf jooju. Sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim, bii reportage bi jàllee mu dégg wax yi soxna si, daanu na jël, mi ngi def ay yëngu-yëngu di contacter ay kilifa yoo xam ni ay xamem lañu, ay am di jàmmam lañu, pour ñu jàppale soxna moom yi. Kon waxtaan wi ku ko teewlu ku nekk gis ko, bul xeeb bu doon 20 dërëm la, bul yéem sa bopp bu doon milliard la wala million, ngir indi ko defal ko soxna moom moomu ak yeneen soxna yi mel ni moom te nekk ci fi nga xam ne mooy waar wi Sëñ Tuubaa gën a gërëm, gën koo bëgg, muy taal jàngu yi, muy téye ay tuut tànk yi ndaw, yiir leen, nekk ak ñoom ci ab barab, ñuy tëdd ci sa wet, di fanaan ci sa wet, nga leen di jubbante, di leen joyanti, wante di leen jàngal tamit téere bu màgg bi. Gaa yi sàmm Sëñ Tuubaa li moom Alxuraan a ci jiitu de, Alxuraanul karim moom la gënoon a bëgg, bëgg na ko bëgg koo xam ne maar day tali. Njabootam gi foo leen gis, xoolal sëñ Abdou Lahad Mbacké bi mu toogee xilaafa, la première des choses daaray kaamil, ndax xam Alxuraan fa ko sëñ Tuubaa tegoon. Njabootam gi xoolal à l'intérieur de la grande mosquée, bu ñu ko defaree ay tiroir yi xànjar la ñu def, commande lu ma 1000 kaamil Alxuraan def ko ci biir, ngir sëñ bi li mu bëggoon toujours ko fay ñëw, boo ñëw war nga faa fekk. Boo demee ci kër njaboot sëñ Tuubaa gi, bibliothèque bu rafet la ñuy def de déebale fa alxuraanu karim ngir màggal téere wan ni lii seen alali maam la, kon seen alal la.
Kon murid dina ngeen góorgóorlu. Mu mel ni nag invitation boobu muy sàkku téef googu pour ñu gestu soxna yi yore daara, mel na ni ñëpp la, jullit yëpp, ndax Alxuraan ñun jullit yëpp a ko bokk. Wante nag dafa rawati ñun ñi nga xam ni ñoo yaakaar ko tedd ki nga xam ni moom la ñu moomalee Alxuraanu Karim. Pour tàbbi nag ci jëf yi mel noonu, Saxum Tuubaa ngi fi, sëñ Moustapha Jaxate, man ngeen ko woo wala numéro yi nga xam ne mooy affiché ci Saxum Touba, ngeen ni nu ñuy def ba gis soxna moom yi, nu ñuy def ba yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Touba day gëstu, ngeen war ñu soxna seneen soo xam ne yore na daara tamit mel ni soxna moom yi, ñu dimbali ko. Na la leer ni ñun buñ ko yoroon tey ji, wax jii ñuy wax dañuy dem jëf directement ba pare doog leen wax jëf nañu nàngam. Wante nag li ñu Yàlla dénk ak néew ñoo ngi tàbbi, du ñu def nag di wax, wante bu ñu sañoon ku nekk tàbbi ci loolu nga xam ne mooy jàppale soxna yi nab na bi ci Alxuraanu Karim di ko jàngale doon ay soxna daara, jàppale tamit sëriñ daara yi bu baax. Naam góor baax na, wante jigéen ñi ñoo gën a néew doole, kon nañ dimbale bu baax soxna daara yooyu. Sëñ Ablaye sunu cameraman da leen wan daara bi, daara boobu da leen wan soxna si mi ngi ci biir néegu sëyam di sëy sëyam ni mu waree, di togg, yore daaraam, yore tamit yeneen soxna yoo xam ne ay jànq lañu nekk ak moom ci wetam, mu jàngale Alxuraan ba ñu mokkal, ñooñu di ko jàppale ci loolu di waar yi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu moo doonoon seen émission Sàmmal Sëñ bi li mu moom. Tey nag ñu indi li nga xam ni mooy investissement dans les écoles coraniques, quelque chose que Sëñ Touba aime le plus. Bokk na ci li Sëñ Touba gërëm, muy jël saw ñaq, jël sa xam-xam, sa kàttan ak loolu Sëñ Touba fàggul ko ngëneel, nga delluwaat ko daaree Alxuraanu Karim yi. Bokk na ci loo xam ne soo ko defee mën ngaa yëkkat sa loxo waat ni lu neex Sëriñ Touba la, ndax amutoon dara du Alxuraanu Karim. Alxuraanu Karim fa mu ko tegoon kay woon na doon jot, te dëkk bi ba mu koy sanc du wutum kom, du xeex, du xuloo, du wutu daraja, jàngale ak yare moo taxoon mu sanc dëkk bii di Touba. Yéen ngi ci àndoon ak seen mbokkum taalibe Serigne Mor Touré. Ñoo ngi leen sant bu baax, leen gërëm, di ñaan Yàlla def ñu dégg ak topp, dénk ñu am ko mu yaatu, xéewal yu yaatu, ñuy liggéeyale lislaam, liggéey ci sunu sang bi Sëñ Touba Xaadimu Mustafa. Wante buñ ko amee ni njëkk a geestu nag daara yi. Jumaa baax na, jàkka baax na, ndax néegi Yàlla la, wante kay jiite ci jumaa ja wala kay taxaw ca jumaa ja wala jàkka jay jàng, la muy tari fa mu koy jànge, daaraa jiitu. Ca daara ya la ñu war a liggéey ñoo xam danañ mën a jiite, doon ay imaam yu mat sëkk, ay noddukat yu mat sëkk, ay nit ñoo xam tamit bu ñu fekkut li di sàppee am mën nañoo taxaw li xamal seen bopp, kàbbar, tari Alxuraan ju leer naññ, matal seen di rakka ni nga xam ne noo ko Yàlla santaane. Fañ koy jàngalee nag di ko fa xamale, mel na ni muy sumb bi nga xam ne mu jiitu ci bu ñuy def, ñu góorgóorlu def ca la ñu mën sëkk. Jërëjëf si sëñ Muntaxa Mbàkke wan leen ko jàngu bi muy ubbi Touba gi nga xam ne ay milliards la, université Cheikh Ahmadou Bamba ay milliards la. Wane na Sëriñ Touba ak xam-xam fa mu ko teg, Sëriñ Touba ak li nga xam ne yar fa mu ko teg, Sëriñ Touba ak li nga xam ne mooy xam ba pare. Yàlla nag dani bala nga maa jaamu nag ma xam ba pare. Mor Touré mii de munoo xam li ma bëgg fii ak laajoo moom yow lan nga bëgg. Nit ki bala nga koo defal da ngay xam la mu bëgg ba pare. Jërë ngeen jëf. Sëñ Ablaye Sow, chef régie di caméraman, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di gërëm sëñ Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim, di gërëm tamit mbokk ñu doon seetaan yépp, di encouragé waat davantage, muy ñaax soxna yu yëngatu ci daara ñu góorgóorlu, xam ni wéetuñu ci waar wi. Lii di message bi bu jàllee da ngeen gis ay nit ñoo xam ni la cause de l'islam, muy liggéey l'islam, jaral leen lu nekk, dañ leen fekk si jàpp si jàppale leen, ndax loolu ngeen di def waroon na ku nekk ci ñun ku sañoon nekk sëriñ daara, mais Yàlla moo dogal ngeen doon sëriñ daara. Ñun li ngeen mokkal ngeen mokkal mu munuñu ko, pédagogie bi ngeen am ci jàngale amuñu ko, tax ñoo ngi ci leneen ci yëngatu. Wante ku sañoon métier moomu ngeen nekk ci lay nekk, ndax métier mu Yàlla gërëm la te mu ëpp pay tey, ëpp pay tamit ëllëg. Yàlla nañ Yàlla sunu borom bi xiirtal ci li ñu am te mu dénk ñu ko, ñu jël lépp jëmale ko rek ci bëggu sëñ bi, sàmmal ko li nga xam ne moom la moom. Yéen ngi ci àndoon ak seen mbokkum tabi sëñ Mor Touré. Ñoo ngi leen di jox daje incha Allah ci beneen àjjuma ci beneen numéro Sàmmal Sëñ bi li mu moom. Jërë ngeen jëfati.